Lépp lu xale yi di def, def naa ko, waaye damaa boole patt ak organisé. Déggoo ma de. Xale yi, dama bëgg ngeen wuti ñaanu waajur te bàyyi TikTok jàmbur bii ngeen di nekk di geeral nit ñi. Am leen fulla, am personnalité, génn leen ci li ngeen ne di wut ay tim. Ñii ñun ay jeeg lañ comme yéen. Jéem leen a liggéey. Yéen a ngi dégg? Boo leen mënul mel ni xale yi yor faux compte yi di dagg di wax lu baax, ngeen xool nu ngeen def, ngeen liggéey yi. Waaye maa faral jeeg bi, maa faral jeeg bee, maa faral kële, te du ngeen ci am dërëm. Loolu bu ñu xëy suba woo leen cybercriminalité pour lan? Lu leen ko jaral ngeen yàq seen àdduna? Ay xale yu ndaw, te koo ci yóbbu amul 18 ans, manqué weesuwul loolu. Ma ni wuti leen fulla ak fayda ak personnalité. Fii liggéey mooy maye, leneen mayewul. Ñun dañoo xoslu ba yegg si fii ñu yegg si, kenn mënuñoo yàq. Man kenn mënumaa xoqatal, kenn mënumaa détruire. Du ci TikTok, du ci Snap, du ci Facebook ba ma njëkkee. Kon nag dama ni ngeen arrêté. Man li ma tëjlu ci nit, loolu duma ko wax sax si fii. Li ma yóbbu fële na Aby Ndour defoon laa def liste plainte teg, ñuy woote benn par benn. Ku ñëw baalu ma, du ma waxaale sa yaay jooy, yanu ay loxo wooy. Ma neen bi may saaga foo leen nekkoon? Bi ma sa doom di saaga foo nekkoon? Fii rek laa ko jàpp. Ku ma saaga, cybercriminalité. Wax ma lu ma neexul, cybercriminalité. Def ma lu ma neexul, cybercriminalité. Tooñu ma kenn. TikTok bii langu ma fekk kenn te jéem ma fay lang kenn. Man benn nit laa ma sa xulool, te ba ngeen ma déggee déggaatoo leen ma, te Snap la woon. Te ba boobu ba tey déggatoo leen ma ak keneen. Man kenn mënumaa sikkal, kenn mënumaa tilimal. Man sama liggéey laa yor di travailler normal. Lii ma am bërki démb CCS bii, e xale bu dul liggéey, xale bu xolam setul du ko am. Arrêté leen. Lu tax bu ngeen gisee lu baax du ngeen ko wax? Waaye lu bon rek ngeen bëgg a sikkal. CCS rëkk, nit ñu baax ñi génn ñëw jënd si. E dee leen wax lu baax, ah, bàyyi leen wax ju ñaaw. Awa Balde xuloo maak moom, xuloo maak moom, jotewu maak moom dara. Dama koo ba, am naa ci droit. Dañuy ànd guddi ak bëccëg. Yàlla boole ñu, sama papa dee jaalew ma, jeex na. Wéela maam kooku jotewuñu dara, ah, jotewuñu dara, amul dara lu ñuy xuloo. Bàyyi leen wax ju ñaaw, bàyyi leen dugg fu dara xewul. Xuloo ma fekk kenn. Man ay nit ak ci TikTok bi def ma lu ma naqari te teewul dama koo muñ, wala ma jël sama sëriñ teg sama digganteeg ñoom, parce que dama naan duñ ma dégg. Maam Ndiaye wax na ko barki démb naan da bàyyi damay wax ak man, dama foog ne daf maa ragal. Ma wax leen une chose, ragaluma kenn. Maam Ndiaye, xam nga lu ma ko bëggee? Dafa nekk gaynde rek, nekk liggéeykat. Maman Vulgaire mii moo tax ma xam Maam Ndiaye, moo tax ma ñeme ko. Ma gis ni maam dafa wéet, elle est seule. Te bi ma nekkee Sinap daf maa dal. Nga nekk gaynde fenn, nit ñi di la xapatal, di la gasal kàmb te doo ko yëg. Ma woo ko ne ko: "Maam." Mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Su ma sañoon nga def attention ci sa xaalis, jël ko changer dencin bi, defal nangam." Fekk boobu am naa écho bu ma jot, mu jóge fu sori. Waaw, pourtant loolu waruma ko woon a wax. Bi ma ko waxee maam, damaa yuuxu: "Nañ ma rey, nañu yóbbu sama lépp, dama sonn, da bàyyi, dee naa, dama naa Sénégalais nag." Ma ne ko ok, ma bàyyi ko ba mu dal, ma woowaat ko. Pourtant yuuxu boobu ma yuuxu, mënoon naa ko cee bañ a woowaat, waaye damaa xam ne dafa xamul. Ndax bu ngeen seetloo sama waxtaan ak maam Ndiaye, mu ngi door ci keroog bi mu njëkkee dem Dubaay. Maam Ndiaye taxaw ne Dubaay lii la jëndee nangam, lii lay jaayee. Ma génn def live, c'était en 2023. Ma génn def live. Bi ma defee live, ma ne leen Maam Ndiaye, d'une part d'accord naa ak moom, parce que loolu la mën a jaayee ci Pikine gi mu dëkk. Soxna Ndour, d'accord naa ak moom, parce que Ouest Foire location bi nangam, parce que jaay degré bi mu ngi jóge ci dëkkuwaay yi. Nit ñi génn xas ma ne damaa xeeb fa ma dëkk, Géejawaay laa jóge, dama leen a xeeb. Ma leen: "Yéen, est-ce que dégg ngeen fi may waxee? Tey butiku Ouest Foire, tu payes 400 000 par weer. Pikine ngay fay 150 000 wala 200 000. Est-ce que c'est pareil?"
Ñu ne daa bon teg ma. Maam jàppal na ma woon loolu. Ma ne garaawul. Ba keroog bi ma ko invité sama foire, dama toog ci ñëpp, devant tous les Sénégalais, télé laa ko jox invitation, mu ne invité woo ma. Mami ko bara ak ñoom ñii tey ñoo ne ko ak ñoom tikkalew ba, ah, benn la nag, invité nañ la. Su ma neexoon jàppal ko ko, mais jàppuma ko ba tey. Ma wàcce sama bopp ba léegi parce que daa am lu ma ko yërëmee, te li ma dal bëgguma mu dal ko, ndax ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fi ngay jaar. Ma ne ko maam, mu tukki taxaw tukkiwaat ne duwaan bi lii laa yor, nangam sàngam, bagage yi lii laa koy jaay. Ma ne ko maam, baa xam nga duwaan lépp ci TikTok bi laa ko waxee, mën ngeen ko génnewaat en vaar leen ma. Maam Ndiaye mën naa, ma ne ko xam nga duwaan ay li ci duwaan, duwaan dalay topp 2 ans, 3 ans. Man commerçante laa bu yàgg. Ma ne ko maam, duwaan bi garaaw na de, mënu goo wax li ngay jaayee. Live yaa ngi fi. Keroog bi ko dugg duwaan bëggee sëqatal, dañ ko sëqatal mu jooy. Sénégalais yéen ñëpp ngeen jóg, te pourtant loolu laa doon wax. E mag mat naa bàyyi ci réew. Maam Ndiaye mënuma koo bañ. Keroog bi ma ko woowaatee di ko wax affaire maytul police, affaire police nangam sangam, daf ma yuuxu jour boobu ne ma dangeen maa bañ, bëggoo leen ma, fii ngeen ma laay fal. Ma ne ko maam, su dee bañ naa la wala ma yéene la lu bon, yàlla naa ci jiitu. Mu ngi may dégg, maa ngi koy dégg. Lii laa ko tontu. Barki yonent bi, mi ngi Maroc, maa ngi Sénégal. Ma ne ko su dee bañ naa la wala am naa dara lu ma la bëggal, ma ne ko yàlla naa ci jiitu, parce que boobu dégg naa ay écho rek ci kaw. Ma ñëw ne ko defal attention. Maam daf maa yuuxu, moom moo ko taxawaat wax de, moo leen ko nettali. Man nettaliwu ma ko de, mais dama leen di leeral. Teguñu ci une semaine ci lañ jàpp Nogoy Kara ak Zal Mbaye. Bi ma ko woowaatee ne ko maam Massa, dafa yuuxu ci téléphone bi ne ma ay dabaay waxoon nga ma lii. Mais ma di ko xamal ni ko man mënuma leen a bañ. Xam nga lu tax? Su ma amoon lu ma leen di bañee ba bañ sax mënuma ko. Doo ma laaj, doo leen ma laaj lu tax, ndax dañoo nangoo liggéey. Te gis nga man ñaari affaire nga ma mën a jamee ci sama xol ma nga am ma, muy nga doon liggéeykat, muy nga bëgg sa waajur. Ñetteel bi mooy nga doon taalibe Sëñ Fallu. Maman vulgaire dama am fu ma jaar ak moom. Moom bu taxawee taxaw ne ma publicité, man maman maa ko njëkk a wutal contrat publicité. Dama ko fekkoon mu am contrat publicité 100 000 francs, ma jëlee ko foofu yóbbu ko ci triple bi te kenn yëgul. Te dama ne ko bu ko wax kenn, bu yii amul woon du ngeen ko yëg. Maman vulgaire man samay bagage mu ngi boutique am, man koy ràng ay bagage muy jaay. Man ma yor ay bagage teg mën a jaayal sama bopp. Bu ma biisee dama koy jox maman ne ko jaayal am ci sa weccet. Bu kii bi ma ko indee nu mu tuddati ensemble yi daaw dafa jeexal, ma ne ko desal naa, wàññil ko ci bu ne 10 000, ma doon jaayee 50 000, joxee ko ko 40 000. Waaw, kooku bañ na la. Dama leen di laaj, sama tee café yii ma amoon dama ko doon jaay 10 000 francs te doon jar ndax yàqamtiwu ma sama njaay. Ma yëkkati tee yi ne ko wàññi naa la ko 8 000, nga jaay jël sa xaalis, ma jël sama xaalis. Barki dem bi may dem place am, barki laa ilaha illallah, dama demoon pour jëli samay bagage, mais boobu xaw ma situation maman. Mooy jamono yi la ma fay dem fekk ko fa muy live. Jour boobu sax mi ngi live naa Alaaji da bàyyi jënd na 200 000. Dama dugg si fekk ko mu toog ci buntu bi di live. Ndeysaan sama yaram daw. Man xaw ma woon sax maman dafa am ay problème mu natt. Loolu après laa ko yëg, ndax bi mu demee siin amatuma numéro am, déggante wuñu. Ma fekk ko ci buntu bi muy live. Bi ma ko fekkee muy live, ma ne ko maman timis jot na, jógal nga dugg. Mu ne ma waa maa ngi jóg. Te jour boobu barke Allah ji fàllu dama doon jël si sama det surtout bagage ya fa des. Abi ndooy ma fa ne mën na ma seede. Ma tourné ne abi ndooy jox ma, am na benn blouson ma jaayoon maman, mu war ma jox 50 000, jox ma yére njëgu 50 000, ma bàyyi fi bagage yi ba keroog ngeen di pare ba ngeen am temps Door koo jël si. Abi Ndooy mën na ma seede bu dee du naa fekk. Ma jël valeur 50 000. Bi ma jëlee valeur 50 000 bi, dama koo jënd. Pourtant mënoon naa sol ci snap bi rek daal di dem wala ci TikTok bi de, dama koo mentionné ba tey, mentionné baa nga fa. Mentionné baa nga fa, mentionné bi boo duggee xam ne Maman Vulgaire ma ko jaay. Te man du ma jënd bagage kenn ba di la publicité, xalaatuma ko. Man ku ma publicité danga maa jox xaalis. Mais maman dama ko yërëm. Boo leen duggee sama TikTok ba tey mu ngi fa, publicité bi fayuma ko. Kon xanaa kon fay fay la war a doon. Daf maa jaay bagage bi parce que daf ma amee xaalis. Et samay bagage mu ngi fa ba tey, ba léegi jëliwuma ko. Ba tey nii am naa bagage yu fa ne, laajuma ko ko te duma ko ko laaj. Dama ne damay bàyyi ba keroog mu am jàmm, ma doog a jëli samay bagage. Et maman, jour bi may saaga, suuraayu seytaane ngi nekk sama pochette bu ma ko indaaleel, ndax guddi gi da doon nekk di fecc. Heure bu feccee ma ne ko: "Maman, toogal." Am na vidéo boo xam ne mu ngi ci TikTok bi, di ngeen ko gis fi ma naan ko: "Maman, toogal, toogal, bul jóg." Maman am ne ma ne ko: "Toogal ci, bul jóg, bu ma indil problème." Mu ne ma: "Damay toog." Waaye yéen, li gën a neex mooy ma ne ko: "Yor nga sa béjjën bi?" Mu ne ma: "Yor naa béjjën bi." Ma ne ko: "Am naa cuuraay seytaane boo xam ne boo ko suuroo kenn du la mënal dara." Mu ne ma: "Ana cuuraay bi?" Ma ne: "Mami Ndiaye, ana sama saak?" Ñu ne yóbbu nañ sama saak. Ma ne ko: "Oh." Ci guddi googu ñoo toog di waxtaan. Ma ne ko: "Bàyyi ba suba, suba boo xëyee, bu ma xëyee indaale ko." Cuuraay seytaane bi ma maman di saaga mu ngi ci sama laf. Donc pour vous dire ni àddina bu dara xewee da ngeen di maanu. Foofu laay ñëwaat. Bugguma kenn ku xas mama, bugguma ku ko ne nangam. Moo tax mënumaa expliquer lépp li ci biir. Dama ne damay bàyyi ba yëf yi paase, ma doog a expliquer. Parce que man duma jàllanteeg maman Vulgaire ak ni ma yërëmee maman Vulgaire ak ni ma mel ci moom. Maam Ndiaye xam na ko. Man ni may dégganteeg maman, duma ko dégganteeg Maam Ndiaye. Maam Ndiaye très rarement laa koy woo, très rarement. Wala moom tamit très rarement. Moom daf ma defal geste. Damay jaay ay sirle, Maam Ndiaye, ma yor ay sirle yu bëri, ma oo ko ne ko: "Maam, dama am ay sirle thaïlandais ak yu jóge fii, ma bëggoon jaay la ko." Mu ne ma: "Ñaata nga koy jaayee?" Ma ne ko: "Temps." Mu ne ma: "Ëppal nga nag, xam nga lan la, baal njaay mu seer, wàññil ma ko ma jënd ko." Ma ne ko: "Maam, lii nii lii laa ci am, lii laa ci am." Mu ne ma: "Calculer ma yëpp." Ma calculer yëpp, jaay ko ko. Lii laa ko jàppee. Ma amati sama benn xarit buy jaay ay bagages. Ma ne ko: "Maam," bam naa, ma ne ko: "Sama xarit bi day jaay ay bagages." Mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Mooy yi ngeen di def seen diw yeeg yooyu." Mu ne ma na ma calculer, waxal ma lépp ñaata la. Keroog 10 millions 300 la wax la ko jëndee. Kooku damaa mënut a sekk ak moom leneen lu dul jàmm wala. Sénégalais, bu coow amatee dee leen maanu, ngeen di déglu. Te pourtant li xew ci foire bi sax expliqué wu ma ko. Salaatul fatiha xam na ne expliqué wu ma, parce que bëgguma sax expliqué. Xa am na lu tax bëgguma expliqué. Mais dama leen di wax ni man ku ma àndal dama lay bëgg, ma mën a ànd ak yow, am ci yow yërmande. Su ma ko mënul dama lay bàyyi. Mais dama bëgg ngeen di maanu, ngeen di maanu, ndax ki jëkkati stand bu 400 000 may la ko, kooku mënu laa bañ. Bëri woon na ay moromam yu bëgg ma may ko stand. Mama ban publicité la ma publicité yéen? Mama biñ ne gannaaw suba la, xaw ma gannaaw waati suba la, mama doog a wax naan foire ba. Man publicité naa daaw, déggoo leen ma de, ba am samay exposant yu mat sëkk bay maye. Kon nañ leen arrêté. Bu wax amee dee leen déglu ñaari version. Dama ne maman Vulgaire tooñu ma ko te musuma ko tooñ. Dama ànd ak moom ci yërmande. Biñ ne gannaaw suba la foire bi la, xaw ma suba la foire bi la, mama defal laa ko defal affiche mu bokk. Mama woo na ma, xam nga lu ma wax?
Dabaay mu ne ma naam, mënuma damay ànd ak Nogoy Kara ci sama stand. Ma ne ko mayuma Nogoy Kara stand. Na wax ji leer. Mayuma Nogoy Kara stand. Waa ku mayul Nogoy Kara stand dina la bàyyi ngay teg keneen. Na waat génn taxaw ba xam waxuma ko lii. Ku mayul Nogoy Kara stand, Nogoy Kara laa wax de, li ma wax dafa leer. Ku ko mayul stand dinaa may keneen stand. Boo demee bay ràngu dangay woote ki nga ko sëkkal ne ko carrément damaa bëgg a ràngu ay couche pour dugal. Mais woowu ma te moom ràngul couche yi. Borom couche yi moo taxaw publicité, yéen ñëpp gis ngeen ko. Borom couche yi jaayuma ko couche, mayuma ko stand. Ba ma ko fekkee ci foire ba dama ne ah kii baax na de. Mu ñëw di toog di jàppale maman nii. Mu xëy suba gis ne foire baa ngi dox, mu dem yanu ji ay couche am ca conteneur am la dem yanu ay couche am ne maa ngi dem ca foire Dabaye Baar ba laa koy jaayee. Et man damaa may kooku stand wala dama koo jaay? Bi ma toogee mu mama toog public, vidéo yaa ngi ci TikTok bi, génne leen ko bu dee da ngeen sañ wax. Mama moo toog yor ay lafa yaam di jaay. Mama bazar lay def. Bazar ku ne xam na ni dàll saak ak yooyu la. Damaa mës a gis maman Vulgaire jaay couche. Su ma gisoon maman Vulgaire jaay couche, bu ma fekkee ci moom na ma ko kalaamee Nogoy Kara noonu laa naan ko couche yi du fi dugg. Ma mu toog Linguère Saliou toog di ñuy jaay seeni couche ci foire bi. Et Linguère Saliou bu dee nit la, bu dee waxkatu dëgg la, na wax la ma ko wax ba ma ko fekkee ci couche yi. Dama ne ko Linguère ba mu ne maa, ma ne ko couche yi da nga koy fayal parce que dama am contrat ak jaaykatu couche. Te kooku bu ma ko gisee ma ne ko sama police xaj na ci. Mu ne ma yaa ma ëppal 200 000. Comme maa ko ëppal 200 000, Linguère waru woon a jóg ñëw wax ak man. Lu tax Linguère def yëfu seytaane? Couche yi day fay 200 laa waxoon, 400 lay fay. Su fayul 400 du fi génn. Fuñ ma woo ma wuy leen, sama foire la, maa ko tëgg. Jaayuma Linguère Saliou, mayu ma ko. Jaayuma Linguère Saliou, mayu ma ko. Que ça soit clair. Foire boobu waa CICES sax bu ñu ñëwoon teg baas bëgg fa teg, su ma indee gendarmerie ñu jóg parce que dañ maa loué. Et xale yi kuy bokk ci foire bi danga may woo, da bàyyi damay bokk. Ma ne la lan ngay indi? Du ñoom rek laa jàpp de, jàpp naa juróomi nit. Jàpp naa juróomi nit fayloo leen. Waaye nan la nit di tëggee foire am, nit jóge ca àll ba ñëw teg ay marchandise su cuuraayam di jaay? Am na ku ko def maam waalo, benn xale bu jigéen ñëw teg ay cuuraay ci wetu maam waalo. Xale bi jox, xam nga ku mu ko jox, ñaari seex yi. Seex yi di wër ci foire bi. Man daal maa dox ba tasee seex yi ne leen yéen ku ngeen di jaayal? Ñu ne ma tata bi nekk fee. Ma ne an seen badge, parce que kuy wër da ngay takk badge. Xale yi ne ma tata bi nekk fee la ñuy jaay. Ñu dem, ma dem ci tata bi ne ko soxna si ça va? Mu ne ma ça va. Ma ne ko da nga fee am stand? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko jaayuñu la. Ma woo Zal sama assistant ne ko Zal da nga jaay kii stand? Mu ne ma kii ñëw na fi ci suba di waxaale ak man ne 10 000 la am pour jënd stand. Waaw, xaw ma nag kañ la dugg ba toog. Waaye yéen loolu est-ce que yoon la? Nit ku tëgg foiram jaay ay standam 400 000, nga dox ba sa xol sedd ñëw toog ci biir stand jàmbur yi ne dangay jaay. Ma ne ko jógal ba mu jóg. Ma ne ko tu vas payer 100 000 francs. Ku ma jàpp ci foire bi te bokkoo ci dangay fay. Mu tourné ne maam waalo laa moo ne ma naa toog. Maam waalo ne ma ko bu ma dugal, bu ma indil problème, musuma laa wax toogal, danga maa fekk fii ma toog nga ñëw toog, bu ma indi benn problème. Ma ne ko jógal, mu jóg. Ma woo garde yi, ma ne na dem. Ñi ma njëkk a jàpp palaasu maam Ndiaye Savon laa leen jàppee. Vidéo baa ngi fii. Boobu maam Ndiaye installé gul, ndax maam dafa yéex a installé. Xam nga ñan la ñuy def assurance yooyu noonu di wër di bind? Ñooñu laa njëkk a jàpp ci foire bi. Premier jour maa ngi sol sama yére bi sax summeekoo gu ma. Ñooñoo gën a tax ma teel a summeeku. Man damay def propagande bu ma tëggee foire. Man mosoo leen maa gis ma tëgg foire sañse. Samay nit ñoo ma ci dugal, ndax dañ naan ma faaw nga solu, faaw nga lii. Mais man basket laa daan sol di wër ci foire bi, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy dugg si foire bi ñëw bàyyi ba nit ñi lal ñu ñëw teg. Waaye yow ma fekk leen ñu yor seeni casquette toog ci palaasu maam Ndiaye Savon daal di def nii. Ma ne ko soxna si na ngeen def? Mu ne ma ne ko da ngeen a jënd stand bi? Mu ne ma déedéet. Mu ne ko jëndoo leen stand bi? Mu ne ma ñun soxna si baal ma, ñun ñoo la woowoon bëggoon laa sponsorisé. Ma ne ko ah yéenay waa nangam nangam assurance? Mu ne ma waaw. Ma ne ko jóg leen, vous allez payer. Li ñu waxaale woon, ma ne leen double bi ngeen di fay.
Waaye yow nan nga mën a waxaaleeg man ba pare ne ma dama lay assurer, dama lay lii, dama lay langam, ba foire ba jot nga ñëw fekk place bu kenn lalagul nga toog fa. Waa léegi nag atte leen ma. Ma dem woowi ne leen woo leen gendarmerie ñu ñëw. Kooku moom, kooku laa njëkk a jàpp. Poupée Barbie mu ngi ci foire bi, mu ngi may dégg, daa jënd place. Parce que moom premier jour fekk na Fatou Sylla ñëwatul place am, place bi ne ci kanam. Poupée Barbie ne ma damay jënd place bi, ma waxaaleeg moom njëkk. Bi ma waxaaleeg Poupée Barbie njëkk, Poupée jënd. Waa léegi atte leen ma, na leer rek. Man soxlawu ma kenn ku ma jeter ay fleur, wax naa leen ko ca début ba. Ku ma xas ak ku ma tagg laa yemale, parce que man sama taggu waa kër moo ma gën a taggu mbedd mi. Poupée Barbie bi mu tegee ma ñëw, damay inspecté, parce que li ngay indi da nga koy wax balaa ngaa dugg ci foire bi. Man képp kuy ñëw sama foire, balaa ngaa dugg, boo nee couturière nga, ma ne la ak lan ngay indi, nga ne ma nangam, ma ne la su mënee ne, ma ne la waaw, su mënul ne, ma ne la non non. Parce que damay bëgg nit ñi jaay ba doyal. Du ma jël bu dee comme genre jaaykatu diw yi cinq rek laay jël, jaaykatu lekk cinq rek laay jël. Bu dee couturière mën naa jël ba 10, parce que ñoom dañu bëri façon. Mais foire dafa ay yoon. Gis naa ñii di bind ay message naan daa yabaate foire, ku la neex lu la neex indi, lu la neex nangam. Mais est-ce que vous réfléchissez? Est-ce que yéen a ngi xalaat bu fekkoon lu neex waay indi, kon foire ba ndax daa du jàllaxoo? Ma daa di jël Poupée Barbie ne ko kaay, fan nga commencé? Parce que ñëpp laay si na balaa boo leen gisee bu ma xëysee damay taxaw ci table yëpp nuyoo, table par table, table par table, ma nuyoo benn par benn. Mais fi may nuyoo fa laa lay jëlaalee vidéo snap dugalal la, te dama lay dugalal pour une semaine. Et loolu bokkul ci contrat foire bi de, mais da koy neexal. Loolu mooy seen bonus. Léegi bi may jëlal Poupée Barbie rek, xale ba jóg dab tata da bàyyi dugalaaleel ma. Ma ne ko yow la kan? Mu ne am ne nii. Ma ne ko non, attends, yow la kan? J'ai pas compris. Poupée yaa moom place bi, beneen bi ci topp ne ku ko moom beneen table bi nii. Poupée na non, c'est que da bàyyi, xaaral, attends ma expliquer la. Ma ne ko dangay fay soxna si table bii nga moom. Ma ne ko kii zal moom naa, ma ne ko 100 000 la, bindal ko. Lii laa nekkee woon ci foire bi. Su dee am naa dëgg ngeen wax, su dee aw ma dëgg ngeen wax. Mais man damaa organiser sama foire, jaay nit ñi ay place. Maman Vulgaire bi mu ñëwee carrément ne ma damay ànd ak Nogaye Kara, dama ne ko doo ànd ak Nogaye Kara, mayuma Nogaye place. Mais ki mayul Nogaye place, booy ràng ay couche war nga ko woo ne ko maa ngi ràng couche. Man bi ma ñëwee ci place mama, damaa dox nànk ñëw ne salaam maaleykum, ñu ne maaleykum salaam. Ki ma wuyu noonu, ma ne ko ku moom couche yi? Mu ne ma Linguère Saliou. Kenn jaralu may ay fen, sama bàmmeel laa tiim, lu ma wax dama koy waxaan, magum jëmm laa, maa leen mag. Ay waxi dof ak ay waxi kasaw kasaw, ku ko dégg war nga koo xam. Linguère Saliou moom couche yi. Ma ne sama assistant jëlal yóbbu ko sama place ba Linguère ñëw. Lii de mooy wax ji. Xale bi ne couche yi du fi jóge. Ma ne ko couche yi dafiy jóge, day dem fee ba borom couche yi ñëw. Xale bi ne ma teppit saaga, barki yonent bi. Xale boobu ñuy wax ne ma teppit saaga, sama beau frère rek sama ginnaaw ne ko teppit saaga. Ma ne ko bàyyi jaañ ba mu xool ma, ma ne ko na fi yam. Diw ma ne ah, ma ne ko yow sax da ngay génn, yow xale bii di saaga. Woo leen ma garde yi. Xale bi ne moom bu génnee bagaasu maman day génn. Ma ne ko je m'en fous, man maa wax lii. Xale bi nag ne foire bi day nangam taan yàqu naan nii. Garde yi ne ko dara ci biti, kenn dóoru ko. Fa caméra de surveillance foire lépp la génne, kenn dóoru ko. J'ai tous les preuves, kenn laalu ko. Eh, Linguère Saliou bu foowul ba mu ñëwee toog fekk na fa wax ja balaa may jóg. Ma tourné ne ko Linguère couche day fay 200 000. Mu ne ma yaa ma ëppal 200 000. Waaw, kon Linguère foo naa waru woon a jóg fekk si ma ñu waxtaan, wala bu dee dañ ko sekk. Lu tax muy xaar mama? Ñu woo mama nettali ko leneen. Maag mama mësoon a am attraction si téléphone, mama woote, ma neen jëluma. Ne nii dem togle samay seet toog. Mama bu dugg see, bu dee nit la, lan la war a def? Dama leen di laaj, bind leen ma dégg. Bu dee nit la, bu dugg see lan la war a def? Mama moom vulgairul, moom bu vulgairoon day sol slip ak soutien.
Laay xam ne moom vulgaire na, sol ay talon dugg si foire bi. Ci laay xam ne maman mi vulgaire na. Maman bu dugg see daa war a ñëw ba ci man, laaj ma ne ma lu xew. Maman dafa yegg si rek nag nangam taanu foire, nangam taanu nangam foire bi, ñëpp a ngi taxaw, sama nawle yëpp a ngi taxaw, mu teg ci lu ñaaw. Barki alxuraanu karim, bu dee li ma wax du dëgg, Yàlla bu ma tëggati foire. Nii la kaa bi demee, amul leneen. Mu saaga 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 ba xolam sedd, gisul ku ko tontu. Maam Ndiaye ak man ci téléphone bi, bu dee waxkatu dëgg la. Waaw, maama ngeeg man naan ma da bàyyi calme-toi, bul wax. Ma ne ko maam, bàyyi naa maman vulgaire àddina ak àllaxira. Maman man lay toroxal ak ni ma bëggee maman. Maam ak may dégg, lii laa ko wax. Ma teg téléphone bi toog, mu saaga ba xolam sedd, jékki-jékki nag nee na dafa daanu. Waaye bi muy daanu mënoon na xool ci dër bi mu daanu fa, waaye moom dafa xool fu nooy mu xaw a daanu. Dégg naa def nii, moom waru woon daanoo noonu, moom dafa waroon supp jarañam. Ma xam ne yëf yi saf na ko, waaye nga xool fu nooy ne wee lu noonu. Maman daf koy waroon daanu daanu bu féroce, te moom turu vulgarité am da koo réer. Parce que man ba ma maman balaa ma doon xam ne vulgaire na dëgg mooy mu doon moom pyjama la ñëwee, slip la waroon sol ak soutien, daa di daagu ñëw ci foire bi def mbaxanaam. Ma xam ne kii nag mooy maman vulgaire mi ñuy woo. Bu boobaa ma mën a jàkkaarloog moom, mais vulgaire, je suis désolée. Mais maman moom li ma ko xam na ko. Pourtant Nogoy Kara moo ma njëkk a tooñ ci foire bi, ma woo ko kalaame maam Ndiaye. Et dañ maa tooñaa, Nogoy Kara ma njëkk a tooñ, parce que Nogoy Kara dafa ñëw ci foire bi doon topp kànge di ko wayaan. Ñëpp ak may gis jiga ak beneen géwél bi, dama leen a génne. Mais Nogoy Kara génnewu ma ko, dama dem ba ci mama, ma sëgg ci ay tànk mama, te maam ak mama Linguère Saale ma ngi toog. Ma ne ko moom Nogoy Kara bu ma tooñ, bu mu yàq sama foire, li ñuy def nii rafetul. Daa di wan ginnaaw. Bi ma wanee ginnaaw ñëw toog ci samay mbokk ñëpp, salon bi ma tegoon, Nogoy Kara waaxu si naan gëndëng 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 ba yegg si tiim ma, ne ma yow xaw ma lan ak lan ak lan, wax ba xolam sedd. Su ma tontoo yéen a tontu, barki salaatul faatiha. Su ma tontoo Nogoy Kara, yéen a tontu Nogoy Kara. Xam nga lu ma def? Yëkkati vidéo ne leen génne leen ko. Sama yaay moo ci jàpp, sama yaay moo ne ci ginnaaw, moo tax nee naa ko lépp yow la. Te pourtant maman vulgaire moom moo ma mujjee ñaanal, moom moo ma mujjee publicité, ndax bi Nogoy Kara defee loolu daa waaxu ñëw ba ci man ne ma dabbaay, mu ne ma, ma ne ko naam, mu ne ma sëgam man yaayu seex laa ak sama ëmb bii, sa foire bi dara du ko yàq, sa foire bi dafay neex. Ma ne pat waxuma, ci laa bàyyi ñu bàyyi Nogoy Kara. Mais maman moom su defee loolu ba pare, moom waru woon a tourner. Man foire bi damaa teg ay vigile yoo xam ne dañ may filmer lépp luy xew, parce que mënumaa nekk fépp, parce que daaw sama foire wayaankat yee ko yàqoon. Ma ne naa jël samay précaution, yónni ay nit ñuy filmer di ma yónnee, parce que loolu tamit ci defar sama liggéey la bokk. Waa léegi Nogoy Kara di génn, maman yi tab ko ne ko soo génnee foire bi ma génn. Maman foofu loolu nga wax noonu dangaa faux, maa la ko wax, tu es très fausse, je suis désolée. Bi nga ma waxee lu baax ba pare, dangaa retourné dem ci Nogoy Kara ne ko booy génn may génn. Mais man waxoo ma loolu. Soo ma waxoon bu Nogoy génnee ma génn, kon ci guddi googu la foire ba di yem ci yéen. Barki salaatul faatiya, kon ci guddi googu, parce que am ak ñàkk laa ci yemale. Et no maman vulgaire, dama am fu ma jaar ak yow, te lu ma la mës a defal ci lu baax dama naa la bu ko kenn yëg, dofoo jinne jàpp la. Keroog biñ ma boolee ci foire bii nga xam ne moo war a am Maroc, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Foire bi war a am Maroc, biñ ma ci boolee, waa ji fay ma contrat, dama tourné ne ko sama càmmiñ bam naa, ma ne ko man ne dama am ñetti xale yu neex yu nekk ci TikTok bi, yaakaar naa ne boo leen boole woon ci yëf yi dina neex. Waa ji ne ma ñooñal la. Ma daal di génne photo Nogoy Kara, génne photo Zal Mbay, génne photo Mama fi, génne ko ñii dañoo neex. Cuq waa ji. Waa ji ne ma man de lenn rek laa mën, mën naa leen a may stand ca Maroc, mën naa leen a jox billet avion, mën naa leen a jox nu mu tuddati hôtel pour 5 jours, Mën naa leen a jox lekk ak naan. Ma ne ko loolu baax na, parce que jàpp naa ne ñooñu suñu amee loolu, ah, wax dëgg sa neex Yàlla, bu ñu demee di wuti leneen dañ ko ciy teg rek daal di dem. Ma ne ok, ma ñëw ba ci ñoom, waxtaan ceeg ñoom ñett ñëpp, ñu d'accord. Bi ñu d'accordee, ma jël contrat bi yónnee ko jëkkëru mama, ne ko liiral ma ko. Mama liir ko, ngeen liir ba seen xol dayal. Amul xaalis nag, mais dinañ leen jox billet d'avion, dinañ leen jox hôtel 5 jours, te dinañ leen jox lekk ak naan, te am ngeen fa stand. Xanaa dumaa lijjanti contrat bi. Bi ma ko lijjantee, ma ne leen taal leen laa, mooy jour bi ma na koy karaa di wax da bàyyi série Allemagne Ndiaye, jour boobu la ma ñëw ñu def publicité bu toj mu neex. Biñ publicité jour boobu laa leen namaat ci publicité. Chaque jour waa ji woo ma, chaque jour waa ji woo ma, chaque jour waa ji woo ma. Benn jour ma woo ma, maa ne ko maman, sonn naa, lii contrat la, dee leen wax ci foire bi, parce que kii gisul benn extrait depuis boobu. Jëkkëram mi ngi may seede de, man duma fa fen, magum jëm laa. Maman ne ma waa d'accord. Toog 2 heures de temps woowaat ma, ne ma waa da bàyyi, est-ce que doo wax waa ji tamit mu tegal ñu xaalis? Ma ne ko non maman, ma yuuxu sax jour boobu. Ma ne ko dañoo waxante lu leer. Waa ji bi muy wax ak yéen nee na leen amul xaalis bu mu leen jox, mais mën na leen a jox billet, mën na leen a jox hôtel, mën na leen a jox ngeen lekk, mën na leen jox ngeen naan. Wax ji day leer. Maa ngi moom ñu rayante ci téléphone, ci la njëkk a rayante ci téléphone. Baye Modou Kane moo ñu jubóole, kenn yëgul. Contrat boobu noonu la annulé parce que defaatuñ publicité, parce que ñëpp xamuñu lu xew ci contrat boobu te taxaw ma expliqué ko. Man mii sama bos noonu la annulé waale. Ma ne garaawut parce que maa leen indi woon. Gis nga àddina fam yoo xam ne booy ànd ak nit dangay dal. Man mama, Yàlla moo ñu boole, yërmande rek laa ànd ak moom, aw ma ci moom benn intérêt. Keroog bi mu tooñee Mbaaco Njaay, ñoom ñaar ñu xuloo, te man duma wax ak Mbaaco de. Barke Sëñ Tuubaa, bi ñu toogee place am bu waxalee Yàlla, dama ne ko yaa ko tooñ, parce que amoo benn droit jël yéreem nangam sàngam. Mu ne ma xool ma bëtam yooyu, mu xool ne ma yow moom dangaa foo. Ma ne ko waa d'accord, mais dëgg laa lay wax. Man maman bu ma ñëwee place am nii laay def di ko xool, bu mu weddi li may wax na génn. Su nit ñëwee dama naan ko jógal nga waxtaan ak nit ñi, souriral. Mu ne ma dama sonn, ma ne ko déedéet maman, ñi dañ la bëgg moo tax ñuy ñëw sa place, il faut ngay jóg di communiquer. Man taxawaay bii laa amoon ci ñoom, aw ma ci beneen taxawaay.